2023. Le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre dafa sol cap bu jaune, dafa mel ni Malick Ngom la. Xaw na maa sori. Il est 20 heures 13 minutes, 14 minutes. Il est 20 heures 14 minutes. Arbitre bi sifflé na 20 heures 14 minutes. Arbitre bi sifflé na. Ama Baldé day dox ci kawam. Ama cokkaas na.
Ba ñu egg kër ga, incha Allah.
Ay Juga Dia loo ma waxoon.
Nee la woon bu gaawee maa mën, bu yeexee maa mën.
Dëgg la.
Combat Pokola ak ci gàkku de waxal naa la.
Sa Touba, Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man. Sa Touba, waxal ak man.
Sant nañ bu baax.
Depuis 2 heures maa ngi ak yow. Lay wax ci victoire bi.
Jërëjëf Serigne Touba. Sant nañ bu baax. Sant nañ, sant Serigne Touba. Barke Cheikh.
Sa, waxoon nga ni combat bi du yàgg. Sa, waxoon nga combat bi du yàgg. Fan nga ko tegoon? Sa.
Amiin barke Serigne Touba.
Sa.
Amiin barke Serigne Touba. Sant nañ bu baax a baax.
Allo Demba War.
Bu baax.
Sa Touba.
Eh, du ma ko may, da nga dof xanaa yow. Eh ah, yow ay wax. Kii du nday yow.
Waxoon naa ne bu lamb ji jàllee góor du ma yeb. Barke Serigne Touba.
Waxoon nga ne gune du la yeb.
Xamul rek xamoo ko. Waaye billaay ku ma mus a yeb ak lu ma waay mën a wax.
Waaw.
New naa la tey jii la 5. Barke Serigne Touba da nga ko rëcc.
Yow waxoon nga ne Ama Baldé, waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk. Grand, da nga ne woon Ama Baldé. Waxoon nga ne Ama Baldé du la daan mukk.
Billahi wallahi.
Waaw, loolu foo ko tegoon? Fan nga ko tegoon? Sa.
Parce que ci liñ ko yaakaar.
Ndeysaan.
Sëñ Touba daf ma koo dénk. Man du ma ragal, barke Serigne Touba. Xam naa li Yàlla def ci man. Man du ma tricher, du ma
Lu tax nga ne bu làmb ji jeexee góor du ma yeb?
Jërëjëf.
Sa sama xarit.
Sa Touba 10 combats Modou lay lekk Ama.
Alxuraan.
Man damaa xam li ma la wax man. Saa da nga am xam-xam. Man dafa am lu ma suñu borom may. Déggoo ma de. 10 combats. Grand Iba Kane. Darajay Maam Marema Sey. Borom Daaru Noreyni laa lay giñal. 10 combats Modou day lekk Ama. Ci bëre, ci xeex. Yow grand, xam nga Modou. Yaa ko yar, yaa ko débuté. Luy loolu.
Dëgg la.
Bu dee bëre, moo da koy lekk. Bu dee xeex, bàyyi ko Modou. Mystique lañ yaakaar. Dama ne xar baax a mën xërëm.
Dëgg la.
Maa yow ay wax Modou takkul wëñ.
Takkul wëñ.
Mais fuñ fàtte Yàlla. Rabbi sama waat wa ma.
Wallaahi.
Saa li ngay def yëpp ci kër ga nga ko def, indi Modou mu daan. Lépp Yàlla la.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, lépp Yàlla lii daan.
Saa lan nga dundee yéen ndam li tey? Yow la. Sant nañ Serigne Saliou bu baax. Saa nga indi Modou takkul gàllaaj, takkul gàllaaj ñu daan. Di nga kii.
Dégguma grand.
Ñu ngi gërëm papay Boy Niang ci làmb ji. Père Dogal, Père Dogal.
Lu la ñuy gërëm Père Dogal?
Moom xam na, ñun xam nañ.
Ah.
Moom xam na, ñun xam nañ.
Eh eh, lan la?
Lii daan mbër mi ñëw tuut benn. Barke Sëñ
Mais mon frère, looy wax ci combat bi?
Ah, Modou Lo, il a montré aujourd'hui, il n'y a pas mieux que lui.
Dëgg la.
Ama Baldé,
Allez.
Modou aujourd'hui, il a montré que c'est le meilleur lutteur du Sénégal. C'est le meilleur lutteur de l'histoire. Il n'y a pas de divergence. Mieux que Yékini, mieux que tout le monde. Vive Modou!
Vive Modou.
Modou
Lo! Modou Lo may gor. Couronne bi nelawi na Parcelles.
Wallaay sagu nañ. Yàlla rek a fi nekk. Lu dul Yàlla neen la.
Ibulaay.
Ànd bi moo rafet. Xol yëpp ànd. Sell. Ñu bokk lépp. Comme Ni ma koy waxee rek, nekkuñu ci 100% open press, ñu ci 100% 100% international la, ñëpp a si ànd. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, di leen ngeen taxawoo Modou, jërë ngeen jëf.
Mais Ibrahima, mais laaj Pythagore.
Mais jaajëf.
Looy wax?
Waaw, mais kontaan rek, kontaan rek, kontaan.
Dëgg la.
Wallaahi.
Ah, lu tax nga ne damaa xam la?
Xam nga lu tax ma ne da nga xam la?
Waaw.
Dama déglu sa benn interview ak benn waay.
Waaw.
Nga wax ko loo xamante ni ne ko Modou Lo doon na mbër moo xamante ni am na nu ko Ama Baldé di def rek dina ñàkk combat bi.
Modou Sène.
Te li nga waxoon loolu am.
Loolu la.
Yàlla nag moo fi ne.
Dëgg la.
Yàlla may nañu ndam.
Waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Yow yaay lamb, yow yaay lamb.
Ma ne la waxoon naa na Ama Baldé moo du song surux.
Non, yow dañ lay suivre toujours.
Benn affaire, Ama Baldé.
Waaw.
Dafa respecté wul Modou. Xamul ku muy bëreel.
Waaw.
Mbër boo ko respecté wul mënoo koo daan.
Dëgg la.
Modou moo ko jiitu si làmb.
Waaw.
Moo ko ëpp physique.
Waaw.
Moo ko dàq bëre.
Ëpp ko xaalis.
Ëpp ko moyen. Da pare respecté ko te Ama respecté wu ko.
Dëgg la.
Mbër pour nga respecté ko.
Waaw.
Boo ko respecté wul doo ko daan.
Dëgg la.
En plus li nga gën a trompé. Modou taxul dara, dafa ñëw pour athlète ak moom. Boo xoolee Modou amul lan lu mu tax, dafa ñëw pour athlète ak Ama. Te pare naa moom duma na ko daan.
Pikine, mbëru Pikine du ñu daan. Mbëru Pikine du ñu daan.
Ndeysaan.
Ñoo mën, ñoo ba doole. Pikine mbër du ñu fa daan. Boy Niang moo des.
Boy Niang des.
Foore dañu foore ko dañ kontaan nii rek. Simplement. Foore c'est la Pikine lañ màggee jàngee bëre. Pikine lañ jàngee bëre.
Ñoo ba gar gi fer. Kii Yàlla ñu boole moom. Kii ñoo ba gar gi fer.
Iba ko am sa mbër tego ñun Modou la ñuy topp. Takkul, naanul, diwul. Ñun dañoo tiitoon parce que miin ñu woon loolu ci moom. Modou dañoo miinoon ci moom mu tagg xajam. Ñun stress boobu rek lañ amoon. Barke Alxuraanu Karim, Modou wàccoon naa ñun. Wàccoon naa ñun.
Modou le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes. Alhamdulillah. Modou Lo le double roi des arènes. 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 Modou Lo, Modou Lo le double roi des arènes. Modou Lo le double roi des arènes.
Mbay mi ngi noonu Franc di boot.
Dañuy wax nii mais buñ tëjee barrière da ngeen di noppi.
Dégguma.
Waay.
Deuxième round.
Mënul ñàkk. Le nouveau maire de Pikine est en train de pleurer.
Fay naa la.
Ak looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais li ma la waxoon rek, bokkul ak ñoom. Bokkul ak ñoom école. Barke Seydina Muhammad. Chaque jour ma wax ko gars yi CNG ñu weddi ma. Nee naa leen suñu paree yóbbu leen ma vaar. Dama leen a mën biir ak biti. Bokkul ak ñoom. Li nekk ci moom nekku ci. Barke Alxuraan.
Modou, da ngay bàyyi làmb xanaa?
Loolu du waxu léegi.
Papis, looy wax ci victoire bi moom? Papis. Papis.
Modou, loo wax ci bëre bi? Waaw. Modou, Boy Niang dafa jël sa tànk. Bëreeg moom bëre boo xamante ne ni xaaruñu ko woon ci yow. Waaw. Toog na ci siège bi am ci ñaari ndam. Bu ci des. Léegi nooy def ak xale yi? C'est le meilleur, ah. Tey 8-0 nga dugal, huitième but bi tey la dugal.
Modou, da ngay des ci xale yi wala da ngay dem ci mag ñi?
Kan mooy président?
Lii rek moom la. Moom.
Ndox bi, ndox bi, ndox bi,
ndox bi.
Ndox bi, ndox, ndox, ndox. Xaaral, Modou ngi wax lu am solo. Baba, Baba. Ndox bi, ndox bi, ndox bi.
Li may wax sama ziar bi passé rek.
Kay.
Di jiitu moom. Modou Fall ma yëpp. Ak suñu mbokk yi ñoom Papa. Yàlla may leen lu ñu bëgg seen àdduna.
Amiin waay.
Yàlla yaa gore moo defal ko carrière bu rafet a rafet a rafet.
Mansour Ba, un mot sur la victoire de Modou Lo face à Boy Niang 2.
C'est la consécration.
La consécration.
C'est le roi des arènes.
C'est le roi des
Lu mu def ci làmb kenn mësu koo def te kenn du ko def. Modou Lo restera dans les annales de la lutte sénégalaise. Loolu kenn mënu ci dara. C'est le meilleur lutteur de tous les temps, Modou Lo.
Lu ko dese maintenant?
Ñun deseluñu dara.
Deselu leen dara.
Modou buy bëre amatul promoteur, amatul dara, ay supporters lañ. Deseluñu dara, kontaan nañ ci moom.
C'est la plus belle victoire de Modou Lo.
Dafa am lu mu confirmé.
Waaw.
Dafa am lu mu wane. C'est un très grand champion.
Yow keneen roo mu tekki ngembam dina amoo crainte boobu. Mansour, amoo crainte bu bàyyi làmb?
Loolu dinañ ci wax. Am na wax yoo xamante ne dama bëgg mu génnee ci gémmiñam.
Waaw.
Man xam naa ci lu bëri mais duma ci wax.
Doo ci wax.